Axlan wasaxlan, nana lan la yéen a kaay yi xëyee? Fekk leen ma ci bés bi le jour, moom mi xëy ci coupure courant yi nga xam ne mi ngi mel na tuq suba na saañ ba réer si biir réew mi. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu coupure yi del ci waat na de. Aha, maa la ko wax, ànd ak tàngaay bu metti kay. Jamono ji kay sénégalais yi ci boppam ñu ngi koy dund lu metti ci jamono ji nag. Senelec ak SAR ci boppam ña ngay saytu coupure yi, ana lan moo ko waral. Yéen a kaay bi biral daan na fi ak waa Senelec di si indi li nga xam ne moom moo di ay saafara. Askan wi moom ci boppam tàyyi nañ de, ma ne la kay tàngaay bi jamono ji mi ngi leen di bëgg a rey. Habib Aïdara moom secrétaire général nee na coupure yi bu ñu ci gaawul wax, Sénégal ci ak lëndëm crise la jëm de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay bu ñu sàgganee dinañ delluwaat ci coupure yi nga xam ne moom lañ daan dund. Réew mi ku di jëy yéen a kaay tëll ñëw ci lakk gi nga xam ne am na démb, lu tolloog ci juróomi doomu aadama ci boppam ñoo ñàkk seen bakkan ci googee lakk. Source a nee na nag ñeenti nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan foofee sa diwaanu Podor, lakk gu metti moo am. Yéen a kaay bi biral daan na lakk googee tamit am na ci benn tuut tànk boo xam ne tuuti mu ñàkk ci bakkanam de, ndax nag lakk gi bi muy am yaayu tuut tànk bi ci boppam da doon sangu. Libération yéen a kaay tëll si l'accident bi nga xam ne moo amoon ci yoonu Kédougou te juróomi doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Mën a waa ji doon dawal oto ba tey jii lay jàkkaarloog attekat gi, mu xam dëggam ana fan lay féete, maanaam ak ëllëgam ana fan lay mujj ñeel accident bu metti boobee nga xam ne amoon na jaare si loxoom. Libération wéyal ci biir yéen a kaay bi nee na nag li ci gën a metti am na ci ñaari jigéen yoo xam ne dañoo ëmboon ci l'accident bi de, waaye ëmb bi sori woon na lool, ñoom ñaan ñëpp a ñàkkaale seen bakkan. Yéen a kaay bi biral daan na Cheikh Tidiane Gueye moom mi administrateur seen YouTube bi nga xam ne moom moo di yoonu àjjana, jamono ji caabi féete na ko ginnaaw, ma nga sa kaso ba. Ma ne la yow, mandat de dépôt ci boppam la ñu ko dóor na gi démb, te li leen ko jural du lenn lu dul kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom lañ yëkkati wan teg ko ci derub laaye. Bés le jour yéen a kaay tëll daan na Cheikh Omar Diagne tamit moom kenn du moom de, tama ëpp na koy buum. Ay kilifa yu mag ci yoonu murit ñoo ko porte plainte yóbbu ko ca yoon. Lu tolloog ci 30 mbàkke mbàkke ak lu teg ñoom ñoo ko porte plainte yóbbu ko ci yoon, gannaaw kàddu yu ñagas yi nga xam ne moom la tegoon ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Omar Diagne, gannaaw coow li nga xam ne moom la seqoon ak maître Djibril War, Les Échos nee na am na leneen coow lu ko topp mi ngi ci kaw. Yéen a kaay bi biral daan na waxuma la lenn de, waaye coow li nga xam ne moo ko topp te mbàkke mbàkke yi porte ko plainte, coow loolee pour mu génn ci du yomb de, ndax kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci ku tedd ki Cheikhul Khadim. Bés bi la jour yéen a kaay tëll daan na professeur Barthélémy Dias dàq nañ ko ba 21 ci weeru septembre wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ubbil yéen a kaay bi. Gannaaw coowal Njaga Jub li nga xam ne moo ko topp, Barthélémy Dias ci boppam ma ngay toog di xaar ana ëllëgam fan lay mujj. Critique yéen a kaay tëll daan na 4 weer ci boppam Barthélémy Dias dina ko toogaat ngir xam ëllëgam ana fan lay mujj ñeel coowal Njaga Juuf li ko topp. Yéen a kaay bi nee na lii xanaa loxo yi njiit réew mi Macky Sall moo nekk ca biir. En tout cas yàgg na lool te nag pression dëgg la ñuy teg Barthélémy Dias. Sud Quotidien yéen a kaay tëll daan na xawma leen de, waaye Barthélémy Dias démb moom woote na mobilisation bu am solo sa tribunal ba ngir ñu taxawu ko. Sud Quotidien yéen a kaay tëll daan na li daloon Khalifa Ababacar Sall du ñu sàggan mukk wala ñuy bàyyi muy jàll ñu koy teg ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, jëlee ko ci mairie bi tëj ko ci kaso bi, loolee duñu ko nangu benn yoon. Moom Ousmane Sonko njiital Pastef nee na Macky Sall aku nguuram aku gàngooram, mu neex leen mu naqari leen, Barthélémy Dias mooy wéy di des ci mairie bu Ndakaaru. Loolee bu leen neexee dina am, bu leen naqaree dina am, tey nag kenn mënu ko faa jëlee dóor ko ci kaso bi. Vox Populi yéen a kaay tëll daan na Ousmane Sonko ci boppam am na lu ko doy de. Ma ne la société civile bi ak ay kuréel yu mag yu bëri ci biir réew mi am nañ lu leen metti lool, te nag ñoom ñëpp ña ngay dal ci kawam ñeel kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko bërki dem. Société civile bi moom yëkkati nañ ay kàddu yu ñaga jëmale ko ci Ousmane Sonko ñeel kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati jëmale ko seen kaw. Nee nañ muy Macky Sall ak Ousmane Sonko ku mën a doon ci biir réew mi kenn du leen fàkkal yoon wi ñu war a jaar, lañ war a def ak seen liggéey amul kenn ku leen koy jàngal, xam nañ ko, maîtriser nañ ko te dinañ ko def ñoom nañ leen soobee. Si biir Vox Populi Ousmane Sonko di xamal na ni gars yi nañu waajal seen bopp de. Aha, maa la ko wax, ñoom waa pouvoir bi, ndax nag lu metti mi ngi leen di xaar ñeel jongante ak élection législative yi, dinañ leen wan lu dara jarul ci biir élection yi. Ousmane Sonko nee na ci yoon rek buñ ko jaaree si yoon, waa Benno Bokk Yaakaar waruñoo participer ñeel élection législative yi, te nag ñoom yëf yi lu mu leen jaral ñu nit jaral nañu ko. Ousmane Sonko nee na conseil constitutionnel ci boppam dañu see sonn de, ndax ñoom moom comme ay ginaar rek njiit réew mi Macky Sall da leen di gàddu jëma leen fu mu leen neexee. Yéen a kaay bi biral daan na waa Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Gëm sa bopp, ñoom ñoo ñëw déposé nañ seenu recours de, tey xaar dëgg gi ana fan lay féete. Duñ may gaa yi dara, te nag ñu ngi waajal benn ndaje moo xam ne si maanaam mobilisation bu am solo ngir wane seenu naqar ci réew mi. Jamono ji nag ñoom ñëpp a maase doon benn, opposition bi ci boppam amul kenn ku xaajaloo, ñoom ñëpp booloo takku ngir jàmmarloo ki nga xam ne moom moo di njiit réew mi Macky Sall. Hey mbay, loo ci mënti dégg géew politique gi.
Jamono ji moo dàq neex, neex na trop ba àgg ca lool. Lii Yàlla bu mu jeex ba suba.